Xaw tuuti rek masiba mbabba kumba am ci ancien garage bu Dakar ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Ginnaaw ba nga xam ne benn place moom moo fi tàkk, tàkkaale beneen place bi mu dendeel. Bu sapeur pompier gaawul woon rek làmbaay ñaaw. Xam ngeen ni garage ba mu tuxoo ak léegi fii moom ku fu neex waaye rek mu sanc fa, def fa li nga xam ne mooy place. Ay cantine la ñu ko def ak li nga xam ne moom mooy ferraille. Ba tax na daal bu sapeur gaawul woon moom dina metti lool, ndaxte lakk gi dina naqaree fay lool. Sapeur pompier sax fu mu jaarale otoom ngir mën a dugg fay lakk gi nekkoon na lu jafe, ndax xam ngeen ni kat ancien garage bi léegi dugg fi moom nekk na lu jafe, ndaxte kat foo romb rek place, fu neex waaye rek mu tegal fa li nga xam ne moom mooy place. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Lakk googu le nag jur na benn place bi moom place la boo xam ne day jaay li nga xam ne frigo la yor ci biir, di jaay ndox ak yu sedd, waaye nag day jaayale li nga xam ne mooy ay yére xale, ay parfum ak ay diwukaay. Ba tax na lépp tàkk ba boy. Te kat leen jot ci ay xibaar mooy bërki démboo njaay rek la jënd bagage sarsewaat ngir waajal li nga xam ne mooy tabaski gi. Waaye moom mi le nag fekkewul li nga xam ne mooy lakk gi, ndax dafa génn dëkk bi. Xam naa dañ koy woo rek ñettali ko lakk googile, ndax place am amut lenn lu génn, moo xam muy frigo ba, moo xam muy bagage yi nga xam ne nekkoon na fa. Sapeur pompier bu Touba nag gàcce ngalaama ñoom, ndax biñ leen wooyee rapidement rek lañ ñëw fay li nga xam ne moom mooy lakk googile. Touba Mbacké, Alhaji Mor Diouf, Info 7 TV.